Fallu kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ayib, xaritub Yàlla galas.
Angleterre ak Pombal daal moom, ku leen di jaawale ku nekk daal, jàppal ni teer gaa la ci yóbbaale. Waaw, dem Touba Xayra Cosmétique te doo fa dellu daal, gisuma ko. Ndaanaanu cosmétique yaa ngi noonu. Nee naa la ñoom ñooy jaay diw yu baax yi, diw yu gën ci yaram, diw yu mucc ayib yi nga xamante ni si ne boo koy diwoo saw yaram di nes nes yi, yaram wi di nay. Ku nekk nan la waaye yow yaa ngi seet ni nga mel, nga ni ko man daal Touba Xayra Cosmétique rek laa jàppante. Xoolal ma yi xeeti diw, waa lii lan la? Waa xoolal ma yi parfum. Ana jigéen ñi bëgg lu baax? Nee naa la daal dem Touba Xayra Cosmétique moom te doo fa fekk jeeg ju baax ci moom mukk ci àdduna, amul benn yoon. Yéen jeeg ji lay waxal, yéen ñi bëgg a bégal seen alaaji, yéen ñi nga xam ni da ngeen a bëgg am teint naturel, gaaw leen gaaw jokkoo ak waa Touba Xayra Cosmétique. Ñooy ndaanaan ci mbir mi ndax ñoom amuñu ci morom. Gaam lan lay jaay complet. Boo toppee traitement yi niñ la ko digalee, jàppal ni daal moom sa yaram moom kenn dootul la laaj ne fooy diwoo. Ku la seen rek xam ne daal Touba Xayra Cosmétique ngay diwoo. Ah, ay waa Touba Xayra Cosmétique, bu ngeen jekkoo tee marché bi daal delee leen jéggal, xam ni seeni nawle fi nekk. Waaye tamit qualité daal moom kenn du ko jaawale ak li nga xamante ni si ne duma sax jaar ca tur wa. Ay waa Touba Xayra Cosmétique, gaawal gaaw nga jox ma seen adresse. Ñu ngi nekk ci Dakar, Yëmbal, route de Boune, arrêt Fat Lawbe wala ñaari Baay Fall. Foofi wàcc daal moom ci Yëmbal, jàppal ni moom boo dee Touba Xayra Cosmétique rek laa jëm. Seeran ba di Assane Ndiaye moom dinañ la indi ci ni mu gën a gaawee, wala nga woo ko ci 77 963 15 30. Ak waa Touba Xayra Cosmétique daal ñooy ndaanaanu cosmétique yi. Képp koo xamante ni si ne nag da ngay jënd di jaayaat tamit, boo ñëwee jokkoo ak waa Touba Xayra Cosmétique, danañ la ci defal lu mucc ayib. Waa Touba Xayra Cosmétique ñoom daal bàyyi wuñ dara, ndaxte ñoom kat dañ di jaay ay diwu bopp, diw yu baax ci kawar. Waaye tamit yéen ñi nga xam ne yéen borom salon yi, lépp lu ngeen di yittewoo daal moom, jàppal ni bu ngeen ñëwee ci Touba Xayra Cosmétique da ngeen fa fekk xéwal gu mucc ayib, rawatina nag promotion bi ñu nekkee ci weeru Tabaski bi. Ndaxte kat ku xam Touba Xayra Cosmétique xam ne ñoom ñooy jàppandal mbir yi, ndaxte dañoo ànd ak Cheikh Mouhamadul Fadal, waa kër Serigne Modou Bousso Dieng. Ay waa Touba Xayra Cosmétique, marché bi seeni nawle la ay.
Yaa defari dëkk be,